Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, daa defal alxaaji sëñ Mbàkke si li mu nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ar-risaala. Ar-risaala ay bind la yoo xam ne fajaru àjjuma lañ koy am, mu jëm ci sunu diine, jëm ci jàng nuñ koy pratiquer. Sunu bind tey mi ngi jëm ci al awqaatul manhi ani salaati fiiha, waxtu yi nga xam ne dañoo tere ku ci julli, waxtu yi nga xam ne dañoo tere ku ci julli. Nettali nañu ay waxtu yoo xam ne dañoo tere ku ci julli. Alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni woon ci noonu bëggul ñuy julli ci waxtu yooyu, mu tere ko. Am na ci yooyu sax da ko tere ba noppi ne nangama tax ma tere ko. Mu am ci yoo xam ne daf ko tere noonu. Waxtu ñu tere julli jar naa jàpp, jara bàyyi xel, te itam doxale ko nam ko doxale woon, lum ci tere ñu bàyyi ko, ndax def lu muy tere danger la, bañ a def lu muy digle danger la. Waxtu yooyu boo tàmbalee ci ginnaaw jullik suba ba jant bi di fenk, foofu dañoo tere ku fi julli. Ginnaaw bu jullee suba ba noppi wala ku julli suba ba noppi ba jant bi di fenk, maanaam jant bi di génn, diggante boobu dañ la fee tere julli. Waaw, dañ la fee tere julli. Naka noonu bu jant bi tàmbalee di génn, bu tàmbalee di génn ba baa muy génn lu toll ci 2 mètre, dañ la fee tere julli. Bi nit ki jullee ba noppi ba jant bi génn, bi muy tàmbalee génn ba baa muy am 2 mètre. Boroom xam-xam yi mu ngi ci kanam dañuy wax ne tere gii karaaha tanzihiya la, tere gii karaaha tahrimiya la. Maanaam genn tere gi moo gën a dëgër genn tere gi, te mooy bi mu tàmbalee fenk te noppeegut. Loolu jàppal mbokk yi, ñaari waxtoo ngu noonu. Wacca tege mooy bu jant bi nekkee ci digg bopp te jëngagul jëm sowu. Xam nga nit su xëyee jublu xibla wala boog fi jant bi di fenke mu jublu fa, jant bi day dox wut si ko, keram gi ci ginnaawam di wàññiku wut si ko. Su demee ba nga xam ne mi ngi taxaw ci keram gi, jant bi nekk ci digg boppam, jant bi nekk ci digg boppam, dañ koy tere mu julli foofu.
Ndax duloog samsi amagut. Maanaam nit ki su jant bi nekkee ci digg boppam, nga xam ne keram gi génnagul jëm penku te li jóge woon sowwu jeex na. Waaw, xam naa bis bu télévision Sud FM noppee fekk nu fi, fekk leen fi, yàlla nu fekk nu ñëpp, fekk fi monsieur le directeur Baye Omar, ñu man di ko misaal ci écran yeeg yooyu. Ñetteelu waxtu, ñeenteelu waxtu wi ginnaaw jullik tàkkusaan ba baa jant bi di so. Ginnaaw jullik tàkkusaan ba baa jant bi di so. Waaw, foofu nag nañ ci bàyyi xel, ginnaaw jullik tàkkusaan ba baa jant bi di so bokkut ak ginnaaw jullik tàkkusaan ba jullik timis. Waaw, bokkut ak julli googu. Abu Saïd radiyallahu anhu, Abu Saïd bokkoon ca saxaaba ya, te mooy ña àndoon sallallahu alayhi wa sallam ca Makka, ànd ak moom ca Madina, gëm ko topp ko ba faatu ca, kenn la ci ñoom. Nee na alayhi salaatu wasalaam daa wax ne laa salaata baada salaati al asr xatta taxruba shams. Daf ne julli jaaduwul ñu di ko def buñ jullee tàkkusaan ba noppi lu dul jant bi dafa so, lu dul jant bi dafa so. Boobu genn tere ngoog, laa salaata baada salaati al asr xatta taxruba shams. Julli jaaduwul ginnaaw buñ jullee tàkkusaan ba noppi ba baa jant bi du so. Kii ñuy wax ni it waxuñu ki julleegul tàkkusaan. Buñ wax ne jàkka ji julli na rek kon du ma julli, déedéet, yow mi julleegut julleegoo. La salaata baada salaati al asr wala salaata baada salaati al fajri xata tatlu ash-shams. Mu ni jaaduwut it ñuy julli ginnaaw buñ jullee fajar ba baa jant bi di fenk, muy julli suba. Hadis bii nga xam ne Abu Saïd moo ko nettali, Buxaari moo ko solo ak Muslim, muy ñaari waxtu yoo xam ne ginnaaw jullik tàkkusaan benn bi la, ginnaaw jullik suba benn bi la. Waaw, yow mi julleegul nag waxaguñ la. Waaw, maanaam bu jàkka ji julli woon te yow julleegoo, waxuñu la de. Bu jàkka ji julli woon te yow julleegoo, waxaguñ la. Ki ñu wax mooy ki julli ba noppi. Waaw, Penda Jaxate ma julli këram, ma jullee këram, jàkka julli ba noppi te moom julleegut, waxaguñ ko de. Bu jullee ba noppi nag ca lañ koy wax ne ko Penda Jaxate, bi nga jullee suba ba noppi bul julliwaat te jant bi génnut ba am lu ëpp 2 mètre. Bi nga jullee tàkkusaan ba noppi bul julliwaat li fekk jant bi sowut. Rawaahul Buxaari wa Muslim. Mbokk yi, ba tey ci buntu boobu te mooy waxtu yi nga xam ne dañ cee tere julli, mooy Amr ibnu Abasa daa wax ne dama masa wax yaa nabiyallahi axbirni ani salaa. Waaw, Amr ibnu Abasa moo ne woon yonent bi, yow mi yàlla yónni ci nun, yow mi yàlla yónni ci nun nga dox sunu digganteeg moom, dama bëgg nga xamal ma julli yi ma war. Waaw, moom la bëgg nga xamal ma ko. Jataay bii am na ci ñoo am benn jataay bu am solo bu ci al oustaz Ahmed Dam dalaloon le grand professeur Hadji Rawhan, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, mu ngoog jataay bu am solo. Xam naa vidéo boobu ñu bari ci yéen Jot nañu ci yaakaar naa ne. Nee na bi mu ne yonent bi axbirni ani salaa, yonent bi def ne ko salli salaata subhi. Mu ne ko comme jullik suba moo nekk suñ kanam, mu ne ko jullil jullik suba su maqsir ani salaa. Boo jullee suba ba noppi nag, mu ne ko bul fi julliwaat. Loolu la ko yonent bi wax, boo jullee suba ba noppi, mu ne ko bul fi julliwaat li feeg jant bi génnut ba yëkkatiku, hatta tatlu shams wa tartafi. Waaw, bul fi julliwaat li feeg jant bi génnut ba yëkkatiku. Waaw, mu ne ndax jant bi bu dee fenk di yëkkatiku, seytaane nga nekk ca fa mu nekk, ñaari béjjënam yi siq jant bi. Waaw, ñaari béjjënam yi siq jant bi. Al imaam Nawawi piri na ca piri mu am solo, def cay commentaire yu yaatu ci wàllu jant bi day fenk ci diggante ñaari béjjëni seytaane. Waaw, moo tax waxtu yooyu nga xam ne ci la tere julli jara bàyyi xel lool, ndax daa am yu cay xew. Te waxtu yooyu asaajiduuna ñiy sujjoot ci jamono jooju, te kuffaar yi ñoom tam di sujjoot ci jamono jooju, seen ñaari julli yi bu jaxasooyee ràññee ko du yomb, te it li muy def ci yow te di ko def ci ñële jara sori. Moo tax diggante boobu bu alayhi salaatu salaam ne bàyyil bàyyil rek, moo xam xam nga illa yi la tax mu ne bàyyil wala xamoo illa ja, yow la la war rek mooy bàyyi. Waaw, tabarakallahu, commentaire yu am solo la ca al imam Nawawi def rahimahullah. Moo tax yonente mu ne fa innaha tatluu bayna qarnay sheytaan, jamono bi jant bi di génn ma ngay génn ci diggante ñaari béjjëni seytaane. Te jamono jooju muy génn moom jant bi ci diggante ñaari béjjëni seytaane, jamono jooju al kuffaaru yéefar yi ñoom ña ngi koy sujootal. Waaw, ñu bañ suñu sujoot yi jaxasoog seen sujoot ya. Kon ku julli suba ba noppi déggal li yonent bi wax alayhi salaatu salaam, nga defe ko noonu. Mu ne ko bu jant bi génnee nag ba yëkkati ko ba am lu mat 2 mètre jàpp 4, bu doon tey da nga naan daanaka 9h30 jot. Mu ne ko salli, su la neexee julli nag, fa inna salaata mashhuuda mahdura. Mu ne julli googu ngay julli jamono jooju gu ñuy seede la, gu ñuy enregistré la. Waaw, mu ne ba baa lenn lu nekk, ba baa lenn lu nekk keram di tol ni mu àgg ci tànkam. Su boobaa bàyyil, bul julleeti. Diggante bi loo fi julli baax na, waaye bu la jant bi tiimee ci bopp nag, bul julleeti. Mu ne mu ne fa innahu ina idin tasjuru jahannam aw tusjaru jahannam. Mu ne bi jant bi tollee ci digg boppi nit ñi, ci la ñuy xamb jahannam. Waaw, yokkaat ko énergie, yokkaat ko matt, yokkaat ko këriñ. Waaw, mu ne jamono jooju moo tax di julli jamono jooju, mu ne déedéet, bu leen ko def. Bu jant bi tiimatee seen bopp yi, bu leen julli. Mu ne Su fekkee nag ker sa ker gi génn na tuuti, fa salli, mën ngaa tàmbaliwaate julli. Fa inna salaata mashhuda mahdura xata tusalli al asr, ba baa nga julli tàkkusaan. Waaw, diggante boobu mu ne boo jullee tàkkusaan nag, su maqsir ani salaa, bul julleeti ba baa jant bi du so. Ñu ne ha, mu ne jant bi buy so, mi ngi so bay na xarnay cheytaan, nam fenke woon ca diggante ñaari béjjëni cheytaan ya. Bu jant bi soyit day so ci diggante ñaari béjjëni cheytaan ya, te jamono jooju la ko yéefar yi di sujootal. Mu ne kon bu leen ànd ak ñoom di sujoot. Hadis boobu tam rawaahu Ahmad wa Muslim, ñu jële ko ci Amr ibnu Abasa radiallahu taala anhu. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Arisaala li mu indi tey mooy waxtu yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf noo tere nu di ci julli. Jël nañ ci Uqbat ibnu Amir mu ne sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne salaasu saa, wala boog moom daa wax ne salaasu saaati nahaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nusalli fihinna wa an nuqbira fihinna mawtaana. Nee na ñetti waxtoo ngi nii alayhi salaatu salaam daf noo tere nu julli ca, daf noo tere ñu rob ca. Buñ ca julli, buñ ca jullee néew, buñ ca robub néew. Waaw, buñ ca robub néew. Waaw, ah waaw. Bi ñu ne ko ñetti waxtu yooyu ñaat wan ak wan la, mu ne bu jant bi di so, bu jant bi fenk kon te noppeegut, bu jant bi di fenk te noppeegut, waxtu woowu buñ ci julli, buñ ci robub néew. Waxtu woowu buñ ci julli, buñ ci robub néew. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahira, mu ne jamono yi nga xam ne tisbaar ji day dugg si te dugg seegut, tisbaar ji day dugg si te dugg seegut. Bu ñetteel bi, bu jant bi dem ci sot te soxagut. Rawaahul jamaa illa al Buxaari. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Kon bu ñu déggee waxam, dañu xam ne ñetti waxtoo ngi nii yoo xam ne deesu ci jullee néew, deesu ci robum néew. Bu jant bi fenk te noppeegut, bu takk ndeer taxawee te génnagut, bu jant bi jëmee ci so te sooxagut. Moo tax léeg-léeg nekk ci jàkka ñu ne nan julli tàkkusaan te jullee ko, bu ngant lu rëy rëy taxut moo nan koo jullee te julli tàkkusaan, ndax daw tere gii, ndax daw tere gi. Waaw, en tout cas ñetti waxtoo ngi noonu yoo xam ne yonent bi tere nanu nu julli ci jullee néew, rob ci ay néew ci waxtu yooyu. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom tam bu ñu tiimee yaxub hadis mën caa indi seeni commentaire, def nañ ci commentaire yu yaatoo yaatu te am solo lool. Mooy fay julli jula faat mënees na koo def ginnaaw jullik suba, mënees na koo def ginnaaw jullik takkusaan. Ñoom loolu la ñuy wax li xawli rasuli wa man nasiya salaatan fal yusalliha ida dakaraha. Ku fàtte ak julli, Su ko fàttalikoo na ko julli. Al Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Waaye kuy naafila ñu la un un, kuy naafila ñu la un un. Moo tax Sidna Ali bokkoon ci saaba ya bañoon na ko, Abdullah ibn Mas'ud bañoon na ko, Zayd ibn Thabit bañoon na ko, Abu Hurayrata bañoon na ko, Omar ibn Xattaab daana àgg sax moom ci ku julli tàkkusaan ba noppi bëgg caa teg ñaari rakka mu duma la. Omar ibn Xattaab moom daana def ku julli tàkkusaan ba noppi bëgg caa teg ñaari rakka Omar duma la. Waaw. Te kat ñooñu Omar daan duma, benn saabu musut wax ne ko Omar bàyyi li ngay def, déedéet. Xaalid ibnu Walid it daana def loolu, ku julli tàkkusaan ba noppi bëgg caa teg ay rakka mu duma la, ku julli suba ba noppi bëgg caa teg ay rakka mu duma la. Noonu ko saxaaba yooyu bañ, taabi'oona it am na ñu ko ca bañ. Alxasan ca ñoom la bokk, Saïd ibnu Musayyib ca ñoom la bokk. Waaw, ci aimatul mazahib tam Abu Hanifa ca la bokk, ca ña ko bañ. Imaamu Malik, imaamu daarul hijra ca la bokk. Al imaamu Shafii ne xam naa bu julli gi amee sabab day manees na koo def, su amul sabab nañ ko bàyyi. A Shafii loolu la wax, mu ne su fekkee julli gi dafa am lu ko sabab, lu mel ni tahiyatul masjid, lu mel ni sunnay njàpp, mu ne kon su boobaa mënees na ko caa def. Waaw, moom imaam Shafii moo indi wax jooju. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa julli sunna tisbaar ginnaaw julli tàkkusaan. Waaw, ñu ne yonent bi def na ko istidlaalan bi salaati rasuli sunnata duhr baada salaati al asr. Wal xanaabala ñoom ñu ne zahabu ila xurmati tatawu walaw lahu sabab. Ñoom nee nañ julli goo xam ne julli coobarew la, même su amee sabab sib nañu ko. Waaw, moo tax lu ama am solo la ci penc mi, ci seen wax yu am solo yooyu. Ndax yonent bi def ne yaa bani Abdu Manaaf laa tamnau ahadan taafa bi hadha al bayti wa salla ay saatin shaa min leylin aw nahaar. Yonent bi wax ne yéen bani Abdu Manaaf, bu leen tere kenn koo xam ne dafa tawaaf kaaba gi ba noppi, bu leen ko tere muy julli ñaar rakka ak waxtu wu mën a doon, moo xam guddi la moo xam bëccëg la. Asaabu sunan ñoo ko nettali, Ibnu Xusayma ak Tirmisi nee nañu wér na. Mbokk yi, maa ngi ci waxtu yi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam daa tere ku ci julli. Mooy sunu bindu tey ci Ar-Risaala, mooy sunu bindu tey ci Ar-Risaala. Wax nañu ñoom borom xam-xam yi ci julli ginnaaw bu jant bi fenkee, wax nañu ci julli ginnaaw julli suba, wax nañu ci bu ñu liqaamee ba noppi nit bëgg a julli, bu ñu liqaamee ba noppi nit bëgg a julli, bu ñu liqaamee ba noppi kenn warta julli lu dul julli gi taxaw. Isaa uqimati salaatu fala salaata illa al maktuba. Bu ñu liqaamee ba noppi julli gi ñu liqaamal rek moom lañu war a julli, waaye kenn waru faa julli geneen julli guddul julli googu. Mbokk yi, teg leen seen baaraam foofu, ginnaaw bi ñu jéggaloo boroom xam-xam yeeg gëstukat yeeg jàngalekat yi. Tabaarkallaa, benn bind nga noonu, buñ ko dégloo ñaar ba ñett jàpp ñeent yoon incha allah, jombul ñu indi beneen bind bu bees ak suñu wareekate jataay bi. Ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni tax yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S ak Fari Industrie mii nga xam ne ñëw na fekk si ko ak ñi bëgg a ñëw. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te.
Te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.